Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga oena motakore.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, di nuyu kilifa diine yëpp. Kon niñ koy defee à chaque fois, tey nag ñu ñëw fii si Thiaroye, ñëw seet si koo xam te ne suñu nit la, suñu père la, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy actualité Lac Rose ak ki nga xamante ni moom mooy Quench. War na ñoo bëre ak yeneen i combat. Mais nag papa, damay nuyu nag ki nga xamante ni suma góor la, suma xarit la, nekk fee sa Tëngéej, en face fi nga xamante ni moom mooy stade bi, en face stade bu nekk Tëngéej, nu mu tudd sax? Stade bu nekk Tëngéej, papa, nu mu tudd? Ah, est-ce que du Ngalandou Diouf? Waa, en face Ngalandou Diouf. Mu nekk koo xamante ni macha Allah xale la, di bay waarama, muy Noreyni Shop. Tonton Xaadim Noreyni Shop, dàll yu ma sol rek moo ma ko jox. Papa, gis nga dàll yi, moom moo ma ko jox, moom Noreyni Shop. Ah, numéro téléphone am nekk ci 77 321 79 57, mooy numéro Noreyni Shop. Ah, mu nekk en face stade bi, ah, ou bien en face li nga xamante ni moom mooy maire bi, maire Tëngéej bu nekk xale boo xamante ni macha Allah. Papa, gis nga sama cuusi tey fii la génnee waat ak man. Tonton Xaadim, maa ngi leen nuyu.
Waaw Fatima, maa ngi lay fay, di nuyu sa caméraman, di wax ni auzu billahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suma ñaari waajur, di sant sëñ Muntaxa Xaadimu Rasul, yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Modou Habib xalifa Daaru Rahman, yàlla na fi yàggal, Yàlla yàggal ko fi te wér. Sëñ Cheikh Mbacke Daaru Rahman, yàlla na Yàlla yokki leeram, taas ci barkeem. Di la nuyu bu baax, di nuyu mbon population Thiaroye Géej yëpp, di nuyu Pape Abdou Fall production, Fatma Dia, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Paf production, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Sama xarit, sama frère, sama sëriñ, sama baay sax laay wax, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaw, ba tey, mais kilifteef gi jox naa ko. Déedéet, kilifteef bàyyi du tuut, jox naa ko lépp, Yàllaa ñu boole. Xam nga damay wax sax bu dee dee am, yàlla naa ko njëkk a dee.
Ñaan.
Dama ko man dama dee, dama koy ñaan bu dee dee am, yàlla naa ko njëkk a dee. Waaw, ndax xam naa ni gor la te lu mu wax dina ko def. Di ko nuyu, di nuyu famille bépp. Léegi rek maa ngi jokkoonteeg benn fam, benn rakam, mooy wax ni ñoom dañoo am dëj fële ci Tiwaawan. Maa ngi leen koy jaale, di leen ko masawu. Di nuyu tamit sa xarit Kéba.
Sama xarit, suma frère.
Gor ku wut gor ba yem ci Kéba, ah, bay wut gor ba yem ci Kéba, taxawal te xam ne gis nga bul demati feneen. Suñu doomu baay Cheikh Kanté boobu, yàlla na ko Yàlla lafal cet.
Allahumma amiin.
Xam nga ne lu ne waxoon naa ko fi, mu am grandeur ba léegi mu di ma oo téléphone, di yëkkati ay terangam di ma defal.
Xam naa si dara.
Te man dinaa ko taxaw ci lépp lu mu nekk.
Waaw, ma xarit, sama xarit la, sama papa.
Billahi, chaque jour loolu lay wax. Xam nga Kéba xamul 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 lu bon, lu baax la xam. Comme li ma gis ci Pape Abdou Fall rek, xam nga lu baax la xam. Di wax ni nag yàlla nañu Yàlla defal jàmm, réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di wax ni Fatima, di nuyu Tapha Tine ci sortie bi mu def bii passé.
Waaw, loo nuyoo Tapha Tine tamit?
Waaw, non, sama Sama xarit la, ndax affaire yi ñu doon naxe.
xarit la. Affaire lan?
Ba ma ko waxee, ñu bëri yaakaar noonu ay affaire de comédien la wala nangam, mais nax yooyu ñu nax Tapha jarul a mer.
Kan moo la nax?
Ah, ñi waxoon ni ay tool lañ ñuy jox, ba Mbay Ndeewaan dem jëndi ay gants, Mbay Ndeewaan benn bu entraîneur Tapha Tine dem jëndi ay gants, dem jëndi lépp, xam nga, dem jëndi ay gants lépp, xam nga, dem uti gants ak lépp teg pour bu Tapha Tine kii tool yi, xam naa mu gérer ko. Xam nga man itam ma préparé leen, yóbbu leen Daaru Rahman. Xam nga di wax ni Yàlla moom noonu, àdduna noonu la.
Yow si nga bokkoon ci tool?
Non, ñun lépp sama kanam la woon.
Ok, kan moo la léegi waa Prodac la, kan moo ko jiite woon?
Xaadim Gadiaga moo ko jiite woon. Xam nga, mais xëy na nag am na mbëri ci bénéficié wu, mais mag ma bien sûr, ndax mais mag Tapha moom gisuñu dara.
Am na mbëri ci
Tapha Tine wax na ko. C'est que association, su ma ko déggee sax aw yat laa yor.
Ndax la?
Association dóorkat moo fi bëri. Association 100 nit a koy bokk, ñetti nit a ciy jariñu.
Da nga koo dund.
Ba dama ko dund. Ay sàcc, ay sàcc, ay ñoo xamante ne duñ sàq mi, dañuy warax.
Yàgg naa ko wax. Xam nga, te kenn du ko wax. Xam nga, ñun affaire Prodac bi, ñun merewuñ ci Macky Sall de. C'est un beau président, Macky Sall ku baax la. Mais ñi ko wër, lii moom da ko waroon a yëg. Macky Tapha Tine dana war a ut suñu morceau yu xonq, dem buntu, dem kër Macky Sall wax ko ko. Waaw, takk ay rouge, ndax dañoo wërloo 8 heures ci suba ba 1 heure, 2 heures du matin. Faraax dal su dem. Man moom, heureusement sax man damaa njort ni lii ñii ma gis ñuy ñaaroo ko petoo ko ñette ko petoo.
Ñan ñoo doon ñaaroo ko?
Ah, ñi ko jiite woon.
Khadim Gadiaga moo ko.
Waaw, moo ko jiite woon di petoo ñeneen ak ñeneen, di ootante téléphone. Xam nga, ah, te li ma ci gën a Tapha Tine la mu wax ni Modou Lo ak Balla Gaye teewuñu fa sax, ñëwuñu woon. Waaw, comme ñoom xëy na ñoom boobu ñoom ñooy VIP yi.
Est-ce que nekkul dañoo amoon combat wala ñoom empêchement?
Déet, déet, ah déet, déet, golo du bay baaba, golo du bay baaba di dundati.
Est-ce que nekkul boo fekk na Balla Gaye am kër, Modou Lo am kër, Tapha Tine?
Wallaahi tallaahi, barki Cheikhul Khadim mi ma yaakaar, baalu ma leen ko ba koroog ñu may yorob ci biir bàmmeel di ma yóbbu Touba.
Waaye kër gi yaa ko moom ba nga naan baalu ma leen ko.
Baalu ma leen ko, non, du su ndax dañu ñun lañ jël. Macky Sall moo jël initiation boobu ne dafa bëgg dimbale mbër yi. Yaa ngi dégg? Indi Prodac teg. Ñu ñëwee rek, Khadim Gadiaga moo ko doon coaché. Xam nga.
Kër la woon, xam nga.
Non, du woon kay ay kër, ay tool, ay tool.
Ay tool lañ leen doon séddale.
Tapha Tine, déggoo ma, ñetti tool la tegle. Tapha Tine yóbbu nañu tool fii ak Pikine ci biir àll bi. Mais li mu wax looloo am. Mais ndekete boobu yooyu yëpp ay kii la. Mais Fatma, loolu amul sens. Xam nga, moo tax kilifa gi, ñi nga xamante ñooy nekk ci muy ku mel ni Macky Sall, mën na joxe ay directives ba pare, mais ñi nga xamante ni ñoom la koy jox, ñoom ñoo war a mat lañ leen doon doyee. Mais Macky Sall, ku ko xool, ku waxal Yàlla rek, man du xam nga yoruma carte APR, Caaroy Géej mooy sama candidat. Mais ku xool liggéey li mu def ci réew mi, di nga xam ne kii liggéey na.
Ku la woote ci projet doo dem.
Ku ma ci aw yat laay jël, barke Sëñ Fallu Mbàkke, wala boog boo ma ko waxee fi ngeen taxaw ne ma Xaadim ay projet, barke Sëñ Tuubaa ma màbbal see bañ. Billaahi wallaahi tallaahi. Ndax loo xam te ay naxi kese, ay ponkal yu toll ni ñun, xam xool, xam nga koroog ñëpp a ko préparé. Heureusement sama am na suñu benn frère boo xamante ni ñu ngi koy wax Ousseynou Ndiaye, mooy mag ci Abdou Ndiaye, moo mag ci famille bi, muy Ousseynou Ndiaye. Moom laa bëggoon a jël, moo nekk Daaru Rahman, moom laa bëggoon a oo, mi ngi fii ri tol bi ak.
Daaru Rahman lañ.
Waaw, yaa ngi dégg, man moom laa bëggoon a oo. Xam nga, pour jamono yooyu seen Cheikh nelawagul, suñu sang bu baax bi, ma bëggoon ko wax pour mu oo sëñ Modou Habib pour mu waxal ma ko sëñ bi. Mais imaginel tey bu ma leen ko waxoon, fu ma jëm?
Boo ko xool sëñ bi wax.
Bu bii moo ko waxoon sëñ Cheikh ci liggéey rek, mu xàllal ma fu ma liggéeyee. Mais ndeke boobu ay naxee mbaay la, waaye Yàlla na suñu àq dal.
Mais ba léegi waxatuñ leen dara.
Ba léegi nii France daal di xëdd.
Ani kër ya?
Am na ñeneen ñu ci bénéficié wu nag. Ñi ci bénéficié wu ñoom nañ dem, àdduna amul solo.
Ñooñu ñu ngi leen di dégg ba tey.
Waaw ñi, ah oui, bien sûr, bien sûr, àdduna amul solo. Nit lu muy def rek na ko def ak grandeur am. Di nuyu moo Ndiaye directeur ci États-Unis ak As Ndaw bu Ndoukoumane, di nuyu.
Liiru Jaan.
Waaw, yëg ngeen day GP léegi.
Liiru Jaan.
Day GP.
Day GP.
Waaw, GP la dem.
Waaw, GP baax na kam xaalis.
Waaw, d'accord, bi ak rendez-vous bi mu dem États-Unis.
Dafa dem rendez-vous.
Dafa dem rendez-vous pour faju, waaw. Waaw.
Lu muy faju?
Ah, li ko fi daloon.
Tooñ nag.
Non, du caaxaan nag. Fan yii passé, koor gi des 5 jours, ngeen ne nga dem États-Unis.
Mais parce que instant boobu nag dafa comme que defatul fenn rek, ay rakkam ñëpp ba nañ fa mu dem récupérer.
Mais gis naa nag moo Ndiaye série Madeleine, sama frère bu baax ba, gis naa ségrégation yi. Mi ngi ko tegal ay yàpp, xam ay michu la. Nee na man lay na xaral te fa liiru jaan.
Il faut ñu defaral la invitation.
Non, man non, damay dem États-Unis. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, damay dem. Damay dem États-Unis, mais bëgguma faa fekkanteeg moom. Ndax xam nga, bëgguma faa fekkanteeg moom. Ndax maa ngi moom suñuy rab jubawul. Te bëgguma koo dóor di ko gaañ. Di wax ni Fatma, Sénégal jàmm dong moo fi xaj. Lu ñaaw xaju fi, lu bon xaju fi. Ku ci nekk fañ la teg pour nga doxal ko, da nga cee war a def sa kéemtalaay kàttan. Xam nga, dox ci la nga ca war a dox ak yelleef. Ndax am na ñoo xamante ni tey Fatma, am nañ àdduna ak la ci biir. Luñ bëgg a def, Yàlla matale leen ko ci wàllu koppar, luñ bëgg a def dañ leen koy defal. Mais jub moo leen jafe. Kon boo amul dara te jub, da nga koy sant Yàlla. Man nag loolu bëri na nag lu may wax, ñu yaakaar ne ay kaf la, mais loo boo ko toppee ba ci biir, boo ko toppee ba ci biir, lépp dëgg la. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, ndax man du ma waxantu Fatma, te àdduna du ko yàggee mukk ba ma waxee sama bakkan. Waaw.
Mais tonton Khadim, beneen bi mooy, xam nga tonton Khadim nag parfois da ngay tooñ de. Maa ngi dégg barki Dembo Ndiaye ci benn vidéo ngay wax ay wax, yow nga ni dafa am ñu la doon jëw, ñu enregistré ko jox la ko.
Jox ma ko, dañ ma doon jëw ci benn télé. Xam nga balaa ñëwee plateau, xam nga avant ñuy def mise en scène, dañuy toog plateau, gars yi di waxtaan noonu.
Foofu lañ ma doon jëwee.
An audio yi mi ngi fi yow?
Waaw, di ma jëw. Di ma jëw, di ma tudd tur rek, mais jëw baaxul.
Ñoo doon jëw ñan la?
Xam nga Jëw mooy lan?
Waa làmb.
Waa làmb la kay. Xam nga jëw mooy lan? Mu ngi mel ni ngay dagg deretu yàpp nit ki di ko lekk, te Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Mais la ban jëw yow, audio yi lan lañ ci wax?
Ne di wax lu ne, wax nañ ma ko. Lu ne wax nañ ma ko. Woyu laak bandi laak day tux yàmbaak day gees ak, mais sama bët yii ku ko ne jàkk xam ne lii du bëti tux côté yàmba. Sama bët yi ku ko ne jàkk, ku ko ne jàkk di nga xam ne papa lii xonqul, du bëtu kuy tux yàmba, du bëtu kuy naan sàngara. Man su ma doon tux yàmba wala may naan sàngara sax, waa caare géej am problème, ndax dinaa fi ngadd xale mu dee léegi, wala ma dóor fi nit sax, nit romb ma ma dóor ko.
Wala nga créé fi boucan.
Wala ma créé fi boucan boo xamante ne maa nga ci kaso ba. Man genre yooyu du ma yooyu du sama mbir. Xam nga lu tax? Damaa sédd cëru Xaadim Njaay bi. Léeg-léeg sax nit saaga ma cëru si kii bi ma wax, léegi-léeg mu def commentaire saaga, mais da laajal booy dañuy booy koy dañuy lii rek, man leen bàyyi leen mu dem. Booy ne dañuy effacé, man leen déet, bàyyi leen. Ku fonkul sa ndey rek yaay saaga ndey jàmbur. Xam nga jëw baaxul. Lamb ji ñun ñoo ko bokk. Ku ci nekk am nga ay plein droit wax li nga xalaat ak li nga gis.
Yow boobu lan nga jotee ak ñoom bañ la?
Jotoo ma ak moom ñoom dara, xëy na maa leen neexul rek, waaye man moom faalewu ma leen, lijjantiwu ma leen. Wax leen lu leen neex ci man, waaye mënu leen ci man de. Salaamaaleykum, lu Yàlla mi suñu borom subhaanahu wa taala.
Kan moo leen enregistré? Ka nekkoon ci ñoom?
Ñoom.
Ah, ci Sénégal.
Si, ah déet déet, maanaam.
Mais li indi jàmm tontoo xaar.
Ja, man jàmm ci lay dox, ci lay wax.
Mais ki ko enregistré.
Géej gi ma ne chaque jour ci digg mbedd mi may toog, maire yaa ngi nii, ñaa ngi nii di romb, xale yaa ngi nii toog. Billaahi jàmm rek laa fi nekk.
Mais ki ko enregistré.
Lu ma gis lu ñaaw ma dem rafetal ko.
Ki ko enregistré.
Di wax non non.
Ki ko enregistré ñëw jox la.
Nga dégg ay voix carrément ñu wër na li man la ñuy waxal.
Ci plateau la nekk.
Waaw, wax nañ sax ba traité ma mbaam. Waaw, dama xamul ndax phocochère lañ ma wax wala mbaam sëf. Waaw, xam nga phocochère rek moom buñ ma ko waxee du ma metti, mbaam sëf buñ ma ko waxee du ma metti, mais ay vampire ngi ci làmb ji. Làmb ji ñun ñëpp dañoo waroon bokk ndey bokk baay, lu dal keneen rek ña ca des ñëw, xam nga ña ca des ñëpp ñëw jàpp ci. Man loolu laa gis. Gis nga Pape Abdou Fall, une grande monsieur ngi noonu, Fatma Dia. C'est que waxuma ko ngir dafa am lu jóge ci moom di ñëw ci man, déedéet. Moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na, ay frère am xam nañ, ay nijaayam xam nañ. Dañu ànd te Yàlla tax, mu jàpp ma te Yàlla tax. Ba pare may gis muy def lu baax. Tey bi tëbës korité bi mu jubsee, am na ñu bëri ñoo xamante ni am nañ ay nit, mais seen nit yooyu, ah Fatma, dañuy fay seen i téléphone pour seen i nit yi nga xam dañuy yaakaar ci ñoom. Waaw laa voilà. Léegi nag korité gi jàll na, taal ngeen seen i téléphone ah. Bu la ooyee même boo gisul Pape Abdou Fall, loolu tax mu neex ma, bu la gisul su gisee sa appel da lay oo. Xam nga ndax Yàlla mooy boole ay nit. Mais man waxuma sax ci côté boobu, ñooñu da nga gis yeneen nit yoo xamante ni nekk ak politicien wala ñu nekk ak koo xamante ni leneen la, ñu dem ba événement jot ñu def ne pas déranger. Xam nga loolu baaxul, te kii yaakaar la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ku koy def tamit, ah Yàlla na la Yàlla may yàgg nga yàgg nga yàgg a déranger. Yow du Yàlla boo déranger kenn, Yàlla na nga yàgg di dérailler rek, waaw.
Acca, bu ñu jógee foofu, suba Lac Rose ak ki nga xamante ne moom mooy Quench.
Waa di wax ni combat espoir, combat ñaari jànq la, combat jànq bu neex la. Xam nga muy diggante Tëngéej, diggante Fass ak Lamsar jàpp Bargny. Quench di yaakaaru Bargny, di xale boo xam mbooloo mooy topp ci ginnaawam. Di wax ne nag combat bi Quench nag mooy ci favori.
Nga ne Quench mooy.
Waaw, mooy favori ndax moom lañ ëpp li ñuy gis.
Lac Rose ñi mu bëree, est-ce que Quench bëri na?
Waaw, bëriwuñ ak ñoom. Ko Lac Rose mooy mbër mu mag mi ci moom, mais ci côté ay combat yoo xamante ni Quench mi ngi koy def, ndax Lac Rose géej na ci làmb ji daa depuis 2 ans, xam nga 3 ans, xam nga te Quench tout récemment rek bëri na ak double moteur, xam nga jërë jën kayre, xam nga gis la fa xew, te ñooñu ñëpp ay xale lañ comme moom. Kon tey buy bëre koo xamante ni moo ko gën a mag, féete ko mag, yaakaar naa ni combat bu neex lay doon, combat boo xamante ni ñoom Siteu sama doom ñoo koy indi. Li ma koy ñaanal rek mooy mu bañ a yàkkamti combat am moom Quench, ndax moom laay ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Ñoom ñaar yëpp a mën a bëre. Quench ku ko seetaanul mbapat mënoo xam Quench, ndax man seetaan naa ko ay mbapat, xam nga ñuy ñëw mu nekk xale boobu, jamono yooyu sax xale la bi ñuy ñëw bari ñu ñun, mais ay jamono de seetaan naa ko ci ay mbapat. Lac Rose tamit c'est un grand champion ndax dafa def ay preuve am. Xam nga bii nag combat bii nag ak Quench, Mooy dugal Moussa, mooy dugal Lac Rose ci làmb, moo koy génnewaat ci làmb, ndax day passé baccalauréat. Ñu bëri ñu ngi xool ndax lan lay sawaay di indi tey. Ñëpp loolu lañ ku ñëw, loolu ngay xalaat, lan la Lac Rose di indi. Xam nga Lac Rose ndax gëjoon na ci làmb, ñëw na duggaat ci làmb, jël benn xale bu ñuy wax Coins. Xam nga arbitre bu ne fër nag, li may wax Coins mooy toogal say tànk dox wuti ko. Xam nga làmb ji jarul nga koy guddal, jarul nga koy yàggal. Xale nga, yaa ëpp doole te yaa ëpp fugg. Xam nga mais Lac Rose tamit koo gis xam ne tamit am na expérience. Xam nga mais ci demu Lac Rose bi yëpp, demu Coins bi yëpp, day ànd ak calcul ak réflexe. Xam nga day ànd ak réflexe. Lac Rose tamit combat bu yàgg arrangé wu ko. Waaw, ndax gëj na ci làmb te gis nañ sorti mag Moussa Ndoye. Xam nga ba kor dafa mujj sàq moo yëngatoon waa genou. Xam nga di ko ñaanal mu am wér. Mais combat bi tamit wax dëgg Yàlla xam naa ni wàllu am saar yi soxla nañ ko.
Exploit.
Coins ak Lac Rose mi nga xamante ne tamit daa am lu mu tàmmaloon supporter yi ñu gëj caa gis ci moom, war na mën a ñëw wan supporter mi ni li fi nekkoon moo fi nekk ba léegi. Mais tey bu ñàkkee combat bi na la wóor ne day duggaat ci saako bi te day wane ni kii daal pare na ni physique rek, mais pareegul pour ci biir géew quoi.
Defet kan la gën a
Coins. Waaw, ndax Coins ndax moo gën a féete xale te moo ëpp mu compétir. Su ñëwee dajee koo xamante toog na 2 ans ñëwul ci làmb, ñëw am dara ci yow, day feeñ ci sa carrière, day feeñ ci sa palmarès, waaw.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Khadim Ndiaye, nekk suñu partenaire, nekk suñu xarit. Kon ni ma koy waxee rek, heure bu ñu kiiwee tuuti rek day ñëw waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy actualité. Papa, dañuy préparé pour dem fi nga xamante ne moom mooy stade ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Mbagnick Kaïré ak ki nga xamante ne moom mooy Mathia. Tonton Khadim, lan mooy sa kàddu gu mujj? Sambay moo ñu woo foofu ca arène nationale.
Arène nationale, waa di nuyu waale ñoom Pape Abdou Fall, ñoom Kanji, xam nga ñoom Kéba, ñoom Matar Ba, ñoom ki nga xamante ne mooy As Ndaw Ndoukoumane, sama xarit yooyu. Ndax xam naa Fatima, à partir de lundi bii di ñëw am na lu ma bëgg a entamé quoi, muy sama jubilé bi.
Mais tonton Khadim, Baye Mandione ak Bébé Diène, combat boobu taxaw na. Dégg nga sax polémique yi ci am, mais nan nga gisee combat?
Waaw, dégg rek laa ci am. Dégg naa ko comme ni nga ko dégg, ni nga ma ko waxee nii, noonu laa ko déggee. Ama ci ma guma lu ma ci leer.
Non, combat bi taxaw na.
Taxaw na. Ah waaw, man amaguma ci lu ma leer, ndax bis ma demee ba am ci lu ma leer, su boobaa dina wala ki nga xamante mooy l'essentiel bi muy njoon yëkkati téléphone oo ma ne ma ab grand kat am naa combat, su boobaa dinaa ci joxe mën a joxe samay graissel. Mais fi ne nii moom, comme combat bi taxaw na, ñu ñaan Yàlla rek defal ñu jàmm.
Kon Ndione bu la waxul dara daal doo ci mën a communiquer.
Waaw, non, xam nga lamb balaa muy neex sax nit wax la ci ni combat bi taxaw na, xam nga te nekkul lu ñu prévoir. Man démb rek laa dégg ñu ne Ndione Bébé Diène taxaw na, Ndione Bébé Diène.
Gisee loolu, Ndione Bébé Diène?
Waaw, lamb moom ku nekk ka nga war a sentir pour bëre ak moom rek, bëreel ak moom, ndax kenn du la fekk sa kër di la joxel sa dépasse, kenn du la fekk sa kër di la joxel naa la maa la may 1000 francs. Képp ku lay tere jël avance rek, na fekk mu jox la lu gën avance. Xam nga comme moom moo dem ba tànn pour may booy sens te lamb ji moo toll foofu ba dee seet Coins ak Lac Rose noonu la demee. Lamb ji il faut ñu mayante sens. Di ñaan réew mi daal Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di wax ni seen plateau dinaa fa ñëw, xam nga te jour ma fay ñëw dama bëgg mu doon jour bi may lancé, waaw.